Musicien du jaam, géwél waxi noppi.
Tubaab bi dafay wax ni la foule est la matière de vérité la plus difficile à cerner, il faut démêler la mêlée. Nous sommes à Saint-Louis du Sénégal, vieille ville française, centre d'élégance, de beauté et teranga saint-louisienne. 400 années de civilisation. Saint-Louis nag, bu ñu ko waxee, ñoo ngi ko wax ndax teranga. Bu ñu waxee Saint-Louis, wax nañu taar ba. Taar nag, boo ko déggee, mi ngi commencé ci bopp, ci coiffure. Taar wàcc ci ay yére, taar wàcc ci ay dàll. Tey ji nag, seen chaîne bu mag bi ñuy wax Ndar Siwal dafa ñëw seet si koo xam ni dafay taaral waa Ndar. Dafa am fête bu mag boo xam ne moom la ñuy waajal, muy Tabaski. Tabaski nag, bu ñu ko waxee, borom kër yaa ngay xalaat ay xar, ñi ñoo ngay, jigéen ñaa ngay xalaat yére ya, xale yaa ngay xalaat yére ya ak xar ya. Waaye nag ki nu seet si nii tey jii, fas yéene ko laaj nan la waajale Tabaski bi, ndax mooy taaral waa Ndar, di taaral ñi nga xam ne ñoo nekk ci village environnant yi, muy soxna Aminata Gueye, yor Mina Fashion fii ci Diamaguène. Aminata Gueye, li ma lay tax ñu ñëw sa bett la tey, dañ la bett fii ci sa salon. Bett nan la, waaye li nu bëgg waxtaan ak yow mooy nan ngay waajale Tabaski bi. Waaye balay boobu nag, ginnaaw ba nuyoo ba noppi, da nga nuy wax fan nga jàngee lii nga xam ne moom ngay def di ci toj dëkk bi, macha Allah.
Maaleykum salaam Maysa. Waaw, ginnaaw bi ma nuyoo waa Ndar, jànguma ko fenn Maysa. Xanaa don bu ma suñu borom may la, ma doon ko samay maam ak maama ak samay yaay ak ñëpp.
Mais ba nga ko doonee ba noppi, am na foo xam ne fa nga dem di ko perfectionner, maanaam di ko gën a defar daal.
Waaw, Yàlla dafa def ni yooyu yëpp fekkuma si nag. Jaaruma fenn. Yàlla daal moo ma ko may rek.
Te pourtant ba nga la nga tàmbalee, xam nga léegi xewatul, te pourtant yaa ngi nekk ci jamono. Li ngay def nii moo xew ci jamono. Loolu gis def la wala lan la?
Ah, mayu Yàlla rek laa ko mën a tudde. Mayu Yàlla rek Maysa Seck laa ko mën a tudde. Xam nga ba may tàmbali ay létt laa daan def. Ak petite tête la ma ñëpp xamee woon, may létt sa kër ga ñu may rang. Tey bu demee ba make up xew, coiffure yi xew, ma di ko def te jànguma ko fenn, dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Gis naa fi ay nit ñoo xam ne fu nu mën a defaroo te ñëwuñu ci salon Aminata Gueye Mina Fashion, demuñu fenn. Loolu lu ko waral? Maanaam mën a liggéey bi la, wala accueil bi nga xam ne moo am ci salon bi, wala kóllëre goo xam ne am nga ko ak nit ñi?
Waa, accueil bi la, kóllëre bi la. Waaw, ñoom daal, surtout ku ma defar loolu la lay njëkk wax, Aminata Gueye bu ñëwee salon ni nga koy accueillir, ni mu lay accueillir, xanaa loolu gën na tax ñuy dem di ñëwaat.
Aminata Gueye, ñoo ngi waaj a jublu si loolu ñuy wax Tabaski, muy feet. Feet nag, bu ñu ko waxee, xale jigéen ñi dañuy defaraat seen bopp bu baax, gën a sañse. Lan moo nekk tendance bi? Lan nga préparer waa Ndar ci li nga xam ne mooy fête bi di ñëw ci wàllu coiffure?
Coiffure yu bëri, macha Allah, yu rafet, yu tendance. Yu rafet, comme genre instant bi dafa tàng, été bi, yu gàtt moo gën a xew. Petite tête, grosse tête yi, grosse tête frisée yi, petite tête coupe yu gàtt yi, yu gàtt daal moo gën a xew ak coiffure frontale yi. Waaw, yu nice sax, bëggoon naa loolu sax ngeen fekke ko. Waaw.
Nan nga organiser salon bi? Ndax ñii dañuy def coiffure, ñii dañuy def maquillage, wala ñii def coiffure ak ñii def maquillage ñëpp benn la rek?
Xale yi nag, macha Allah, ñoom yëpp na ñuy def, macha Allah. Xam nga da ngay ubbi salon, am yoo xamante ni seen fort mooy seen létt, ñii seen perruque, ñii coiffure, ñii xam nga. Mais moom macha Allah, xale yi foo leen jox rek ñëw fa, loo leen sant dañ la koy defal. Ndax ñun lu ñu mënul duñ ko def. Su ñëwee fii ni carrément sosam mënuñu ko, duñ ko def. Ku ma ko sant dama lay boole keneen mu defaral la ko. Mënuñu ko, lu ñu mënul duñ ko def. Macha Allah, xale yi daal yi xew si jamono yëpp, macha Allah, mën nañ ko.
Mën nañ ko. Mais dafa am salon yoo xam dañ naan ñii mën nu defar ku xees, ñii naan salon bee mën nu defar ku ñuul. Maanaam léegi dafa dem ba nga xam ni coiffure ak maquillage, ñu xees ak ñu xeesal la ñu gën a mën a defar kër noir. Fii defe naa ku fi ñëw ñuul kukk, defe naa daal la war a mën a toppatoo wala?
Waaw, fii moom ñuul ak xees yëpp, macha Allah, nañu mëne moom. Waaw, ñuul ak xees daal ñëpp mën nañ ko. Kuñ ci defar rek kontaan nga ba teral ñu. Waaw, bokkul ak lu ñuy fay.
Ni ngay defee coiffure, sa borom kër di defee coiffure, loolu est-ce que amul benn affaire bu muy jur, wala loolu ngëneel la ci mbir yi?
Waaw, ngëneel la, ngëneel la, te moom daf ma ci comprendre bu baax a baax a baax. Ngëneel la, macha Allah. Dama naan tey bu ma amul woon jëkkër ju def waa coiffure, dina sama sëy dina xaw a doy waar. Ndax moom daf ma presque ñun ñaar bu ñuy veillé Tabaski ñooy veillé ndoo, Korité ñooy veillé ndoo, ñooy bokkandoo heure bu ñuy wàcc. Parfois sax moom mooy njëkk a wàcc. Comprendre ma lool nag. Waaw, loolu moom sant Yàlla la moom.
Kon daal Yàlla lu mu def noonu la. Léegi lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci Ndar, fas yéene bu nu seetaan lii ba noppi, ak ñoo xam ne sax même bu nu ko seetaan lu ñoo préparé ñëw ci Mina Fashion, loo leen di wax?
Waaw, nañ ñëw fekk fi yu tendance, yu nice, yu rafet, ak ay prix yu xéewale, ndax man samay prix moom mor yombale la.
Waaw, mais Est-ce que amul ñoo xam ni pour ñoom yow yi ngay def dafa cher, wala nit ñi bàkke nan la yomb yomb te baax jafe na de?
Waa, ñoom moom cher, xam nañ man cher lewu ma. Xam nañ man cher, waaw, te baax la nañ.
Te baax la nga.
Waaw, client yi ñu yore woon, macha Allah, ba ñu ubbee salon 2016 ak avant salon ba léegi ñoom nañu yore. Dañoo gën a yokku, macha Allah, mais ñooñ ba léegi ñu ngi ak ñun, kon sant Yàlla la.
Sant Yàlla. Nee naa la lan ngay wax si élèves yi, sa élèves yi nga xam ne ñoo nekk fii ak yow?
Waa, ñoom ñu góorgóorlu, ñu góorgóorlu dund ba ñoom tamit am seen place bopp. Man loolu laa leen di wax chaque jour bu ñuy waxtaan, dama naan leen ngeen góorgóorlu ba tey place bi may gérer, bu ëllëgee ngeen gérer lu ko ëpp. Loolu laa leen di ñaanal, ñu góorgóorlu ci liggéey bi, gëm seen bopp, fonk seen liggéey.
Client yi nga xam ne ñoo ngi waaj ñëw na te fekk yàgg nañ fi ñëw ñoom?
Waaw, ñoom ñu ñëw rek, ñu gën a ñëw rek, xam ni li fi nekkoon lu fi ëpp incha Allah dina fi nekk lu gën a nice te gën a yomb.
Ñi nga xam masuñu ñëw te war a ñëw nag?
Man leen ngeen ñëw, affaire yaa ngi fi, baax na, nice na, yomb na.
Noo gisee place bi nga nekkoon ak place bi nga nekk léegi nii?
Laay du benn, du benn, waaye lépp fee moo ko indi. Macha Allah, bu du woon fee du ma am fii.
Doo am fii.
Waaw, lépp fee la, fee moom sant naa ko, gërëm naa ko bu baax a baax.
Waaw Aminta, yow li nga fi yor ci ay perruque yëpp mën na ko génne ci émission bi, daanaka dana la bett sax, am na yoo xam ne yaa ngi ko denc na le, mais yi nga xam ne ñoom lu mu jot a gën a fii rek foog nu jël leen par benn benn quelque rek am ñun si présenté. Bi nga yor nii mooy ban?
Bii frontal la, perruque frontal la. Ñu customiser ko ba mu woyof ma frontal.
Ñu lan ka?
Customiser.
Ba mu woyof.
Waaw, parce que boo ko customiser wul fii day saq. Waaw, ngay defar ba mu woyof ba nga xam ne boo ko takkee yow mën nga ko takkal sa bopp saa nga dem salon pour ñu posal la.
Mais gudd na de wala?
Gudd na kañ, lii longueur 40 la.
Ki de longueur 40 ki de loo si dolli rek mu laal suuf.
Waaw, 40 la.
Bi moom mooy tiim loolu nuy wax laal.
Waaw, tiim loolu ñuy wax, waaw.
Waaw Aminta, bii mooy ban moom?
Bii frisé la, bii frisé la, frisé bu gudd la, am closure. Waaw, moom dafa xew, moom frisé moom dafa xew, du sa xewi.
Du sa xew yi.
Dafa yomb a defar.
Bii dafa mel ne xaw ma customisé lañ koy wax, xaw ma, mais woyof na de moom it.
Bii dafa woyof, waa dañ ko pompe ba mu normal nii.
Macha Allah, macha Allah. Aminta, bii mooy ban moom?
Bii perruque coupe carré la, longueur 10. Waaw.
Waaw, bii de baax na ci tàngaay bi moom.
Coupe carré. Waaw, ñoom moo gën a dox. Coupe carré yu gàtt yi moo gën a dox.
Bii couleur bi dafa mel ne du noir carrément de.
Numéro 2 la. Numéro 2 la, waaw.
Rafet na trop.
Rafet na, yem na te dafa tàng.
Moom it cherul aussi.
Yi cheru, mais c'est di dara cheru fi.
Aminta, bii xaw na gudd de.
Bii gudd na kañ, longueur 32 la. Closure la am. Waaw, closure bi jafe si dëkk bi instant bi moom la am.
Waa jaaykati cheveux yëpp ñoo ngi naan ñoo ngi jooy closure.
Yéen ñëw naa fa keroog, ma ne seen boutique bu closure amul, dafa manqué.
Waaw, léegi ñëpp ñàkk closure, mais am nga closure yow foofu, luy sa secret?
Waaw, am naa dañ koy lijjanti. Waaw, Ndar Cheveux mooy sama secret. Bu ñëwee mën na ne livrer balaa ñuy jox kenn.
Ah, jeex na tàkk. Yow de waa Ndar Cheveux war na la fay bokk.
Dan may fay.
Publicité bi.
Laay après lii kenn dan may fay moom.
Walaay ndeysaan. Waa Aminta, bii de xanaa mooy petite tête nag.
Bii nag moom moo gën a dox si perruque yi boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, dafa tàng te bii dafa woyof, macha Allah.
Bii loo si ñëw du doy, nday jëmb mi xam ne moo ci def yu rafet yii, moo ma koy ñëwal ba mu rafet, mais loo si ñëw du doy.
Waaw, ndey jëmbi mi xeeboon naa ko ndek de mën na lu raw lii.
Laay laa yii ak yeneen lu mu si ñëw du doy, macha Allah, mooy sonn rek bàyyi.
Macha Allah, macha Allah.
Yii moom dafa dox, macha Allah moom.
Bii dafa dox, mbaa taxul nga yokk ko?
Cher du ma ko yokk, sama client yi xamante nañu du ma ko yokk, dama leen koy wax du ma ko yokk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li ma ko doon jaay laa koy jaay te gën naa ko defetal bu mu gën a fees.
Aminta, yëpp mën nu ko wone, waaye bii moom mënta ñàkk ñu wone ko. Bii mooy ban?
Bii mënul ñàkk, xamul tax mënul ñàkk, parce que closure amul. Kii borom da ko fi indi démb ba keroog wut closure ba sonn amu ko ndeysaan. Mu mujj ko ñaw, mais xoolal ni ñu ko ñawale day mel xoolal lii day mel ne am na closure te amu ko.
Ah, fi mu toll nii amul closure. Wallaay wallaay.
Waaw, man ko nag defal noonu yooyu moom lañ daan def mu gën a naaj.
Kii de système bu bees la boo xam ne yeneen coiffeuse sax mën nañ si roy.
Bees la, waaw, nañ ci roy bu baax a baax.
Aminta, nee nañu li duuf si nag wi yëpp xajul ci cin li, waaye dañ ni li duuf si nag wi yëpp xajul ci cin li, waaye xaj na ci ay cin, ndax ban fii lewatal ay nag ba léegi nit ñaa ngi koy ndawaloo am déet. Tey dañ la bett nag, xam naa buñ la bettuloon sax dana daa wane yi nga xam moom nga gën a préparé. Looy tàggoo?
Xanaa di kontaan si yéen rek, aw ma seen fay moom. May ah, Ndar Siiwal aw ma fayam, parce que depuis keroog ba léegi ñu ngi koy jàpp pour def ko.
Télé bi moo tudd Ndar Siiwal.
Xam nga mu neex lu neex loo xamante ne publicité boo xamante ne daay dañ leen waroon woo pour ngeen ñëw defal ñu ko, ngeen bett ñu defal ñu ko, loolu xam nga amuñu fenn fay.
Ñu bett leen.
Leen ñaanal Ndar Siiwal nekk ca kanam incha Allah, ñu koy dégg comme TFM.
Amiin.
Waaw, si barke Serigne Fallou Mbacké.
Barke Sëriñ Fallou, ndey buñ ko waxee day jaadu, ndax fii mooy chez Mina Fashion.
Waaw.
Bienvenue chez Mina Fashion, waa kër Sëriñ Fallou.
Waaw, salon soppe Serigne Fallou, waaw.
Moo tax Sëriñ Fallou sa tàmbale ba leen ko waroon wax, waaye buñ ko waxee ci jeexal biir mu tëjal nu ko rek.
Wallaahi barke Balla. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kon nag mu doon seen émission spéciale boo xam ni dañu bettoon soxna Aminta Gueye, bettu n'importe qui de, borom Mina Fashion la ñu bett, sopp Sëriñ Fallou. Kon nag mbir yaa ngoog, ma àndoon nag sama caméraman bu ñaawul bi, sama jarbaat Makhtar Fay Faya, ndeysaan, nga xam ni du ma wax sax caméraman ndax mooy monteur, mooy lépp, macha Allah. Man nag maa ngi tudd Maysa Seck alias King Seka, ñu may dàkkante l'homme qui fait le bonheur des mélomanes. Émission bi jeex na tàkk, ñu leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah.
Jaam géwél waxi noppi. Musicien du jaam, du jaam, géwél